Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ku nekk xam na ne Mali moo doon football ak Tunisie. Ah, arbitre ba xaarul temps bi mu jeex, 89 minutes yi ba mu jotee nee na prip, xaarul 90, xaarul temps additionnel. Gars yi ko liggéey, dañ koo maara bu de. Gars yi ko jàpp, gàllaaj ko, liggéey ko, liggéey ko ba biir bi di daw, mu saf day. Nu muy taxawee ci terrain bi di day, xam nga ñaata nit ñoo toog ci stade bi? Gis nga joueurs yi, yooyu joueurs yi football yëpp mën naa taxaw foofu di day seen biir, biir bee daw mu saf day, munta day ci public bi, mu teel koo tas dem day. Wax na dëgg. Mais gars yi, bala ngeen a dugg ci ay arbitre ak yooyu, il faut ngeen jàng, am sëriñ bu baax a baax a baax. Kan bii bakkan la laaj de, cottu ndayam, kan bi bakkan la laaj. Façon maara bu ne di nga ko gis. Lii mi ngi doog a am 89 minutes, arbitre bi ne prip, ne damay day, damaa saf day, damay day, biir bay daw. Ay gàllaaj yi, kan bi